Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Ñaar na fanweeri minute ca résidence Cheikhul Khadim jàpp mbaarum Daaru Xuddoos, xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram-fàcceel mu di ambassadeur bu Maroc ak ambassadeur République du Tchèque ñi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la di Touba ngir seet si xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Kàddu yu yëkkati nañu ko, dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey dinañ wax ci ndigal lu jóge ci xalif général Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou muy njàngum alxuraan mu ñu fas yéene door suba. Loolu yi nag waral sëñ bi yëkkati ci ay kàddu ak Serigne Xabaan moom Serigne Fallou Mbacké mi mu ko dénk, dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Tey di 14 ci weeru juin di bis bi ñu jagleel mayam deret ci àdduna wërngal këpp. Lu ni mel nag waral Andobes di association des donneurs de sang yi nekk fii ci dëkk bu sell bi de Touba tey ji amoon bis bu ñu doon maye deret foofee ca mbaarum Daaru Xuddoos. Dina ñëw ci kàddu yu yëkkati nañu ko fa. Ba tey mbokk yi dinañ wax itam jëmale ci li nga xam ne rek moom mooy CDD bi ñu doon amal jëmale ko ci wàccaayu tabaski gi. Lu ni mel nag waral ñu joxoon dig daje foofee ca préfecture bu Mbacké. Lu ni mel dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi lii lañ leen ci fas yéene faram fàcceel ci ay xibaar nees kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñëw teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi lañu koy door rek. Ngan gu ambassadeur yi Maroc mi ngi ko doon amal fii ci dëkk bu sell bi de Touba, moom Azan Nasri mi ngi woon fi nag. Ginnaaw nag ba mu amalee ziaram gis xalif bi, yëkkati na ci ay kàddu ngir taar ak liggéey bu gis nañ ko ci dëkk bu sell bi le di Touba. Ay kàddoom ka ko tekk mooy Pape Sayer Mbaye, ñu àndandoo teewlu ko.
Choisi à son éminence le khalife général.
Nemmeeku bi dama ko def yeme ko ci xalif général des mourides te ma bëggoon sant ko ci wér ci anam bi nga xam ne tertoon nañu ko, waaye ci lëkkaloo gu am solo gi nga xam ne def nañu ko ci mu doon itam jotaay bu def nañu ko ma dem nemmeeku ji chantier yu daara ji kawe ji di Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon liggéey yu nga xam ne sori na lool. Ci mu doon itam occasion boo xam ne danañ xool nemmeeku boo xam ne kon def nañu ko ci anam bi nga xam ne kon projet bi toll na ko ci, waaye itam ci taxawaayam ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ñu gën a jëmmal l'islam, waaye itam ci lépp loo xam ne rek dana gën a jàppal nekk ni ci noonu itam wax naa ko itam moom kilifa gi li xam ne kon moom moo di ay nuyoo yi nga xam ne mbokkam moo di Sa Majesté roi Mohammed VI nuyu na ko, waaye itam jox ko li nga xam ne kon moom moo di sunu gis taxawaay bi nga xam ne gis na ko ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di naataango bi nekk ci Maroc.
De ses frères marocains.
Kooku noonu ñu leen ko waxee kon di ambassadeur yi Maroc, kàddu yooyu nag mi ngi ko doon yëkkatee fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Naataangoom it di Marescoli, moom itam di ambassadeur yi République du Tchèque, moom itam mi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñu àndandoo teewlu moom it kàddu yi mu yëkkati.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Marek Skole, je suis l'ambassadeur tchèque au Sénégal et au nom
Marek Kole, man maay ambassadeur tchèque ci Sénégal, ci turu mbooleem ñi ma bokkal réew ak ñi ma nekk ci ambassade bi, may wax sama yëg-yëg ci mbégte boo am naa ko ngir ñëw nemmeeku si ci ni ñu ko defe ci wetu dëkk bu sell bi di Touba, tàmbale ko si juma ji, ci bibliothèque bi, waaye itam ci lii di daara ji kawe ji di Cheikhul Khadim. Waaye itam am nañu ay xalaat yu mag di xool naka lañ ma def ba gën a lëkkale réew askanu Tchèque ak Sénégal ci Touba, ci lëkkaloo goo xam ne kon bëgg nañu ko def ci diggante Touba ak Prague. Li mu doon mbégte moo xam ne am nañu ko ngir tàllal ñaan ci sëriñ bi, waaye itam mbégte la ci ñun itam ci xamal nañu ko ne su yéene boo xam ne am nañu ko, moo xam ci lu jëm ci wàllug njàng mu kawe mi, ci wàllu ngëstu bi, lëkkaloo goo xam ne dana am ci diggante Touba ak Prague, waaye itam ci lu jëm ci wàllug xaaral ji si jëm ci wàllum koom. Waaye itam am nañu mbégte itam wax ko loo xam ne ñaari imprimante 3D yoo xam ne indaale nañu ko, ànd ko sunu délégation bi, sur entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jàppale ci li jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne def na ko ci wàllu lëkkale gi, lu koy gën a jëmmal fii ci Touba.
De notre coopération ici à Touba.
Marek Skole yi kon noonu ñu leen ko waxee mooy ambassadeur République du Tchèque, mi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la Touba ngir gis kilifa gi di xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci xalif Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké moom i tamit la ñuy des, ndax digle na ab bis bu wàccee jàngum alxuraan la ñu fas yéene amal file ci biir réewum Sénégal. Lu ni mel nag waral moom xalifa bi yëkkati ci ay kàddu soññeek nañu ko fas yéene amale. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, noonu rek la. Damay jiital ay kàddu rek di jëkk sëñ Xabaan mi nga xam ne moom lañ dénk loolu, moo doon ko jottali nañ ko war a defee. Waaye tolluwaay bi noonu sax am waruñoo am tolluwaay, waxtu wu nekk dama war di gën di dellu ci sunu borom. Kon to waxtu wi ñu toll laaj na nu gën a delluwaat ci sunu borom nag, te sunu lay nga xam ne moom lañ jiital ci sunu diggante moom, ci toroxlu, teewlu, ñaan ko moom mi nga xam ne moom mooy def ak dindi, mu def jàmm, gën a def jàmm ci xol yi, gën koo def ci xel yi, gën koo def ci yëngutu yi. Kon nu gën a teewlu rek, gën a toroxlu, jàng Alxuraan nan ko daa defee rek démb barki démb da ko kilifa yi daa santaane. Loolu sëñ Xabaan lañ ko dénk, dana ko saa nañ ko war a defee. Waaye nu def ci nu gën a teewlu, gën a toroxlu, gën a delloo suñu bopp ba gën a mën a nekk ci li nga xam ne moo nu fi indi, muy sax jaamu Yàlla rek nu fi indi. Kon loolu rek la ne bu ko defee ñaan nag, jaam sañ naa toroxlu, sañ naa ñaan. Ñaan gi itam weesuwul rek Yàlla noonu suñu borom defal jàmm ci xol yi, ci xol yi waa réew mi, def ko ci xel yi, def ko ci réew mi. Waaw, noonu rek, noonu lay ñaan, moom mi def ko dindi. Waaw, kon sëñ Xabaan noonu rek la, nañu ñëpp teewlu, kenn ku ne ci noonu rek delloo boppam moom ci Yàlla, araf ya mu jàng mu fas ca, Yàlla may nu, defal nu jàmm ci xol yi, defal nu jàmm ci xel yi, defal nu jàmm ci réew mi. Loolu moom lañ ñaan. Nawet bi itam jege na, gën a ñaan suñu borom gàttal nu ci ak xéewal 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 gu rëy ci biir nawet bi. Moo koy ñaan bu baax a baax a baax. Te loolu lépp itam nu gën a sant Yàlla, te lépp ci suñu lépp rek Gën a rafet njort, gën a dalal suñu xel, nekk ci li war a nekk rek. Loolu bu ñu ko defee rek, li ñu bëgg daan ko am, daan ci am, daan ñu ci tegal lu kawe suñu njort. Ndax loolu rek, kàddu yooyu rek laa doon jiital. Nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, nanu góorgóorlu bu baax ci dalal suñu bopp, nanu góorgóorlu bu baax dalal suñu bopp, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, dalal suñu xel te gën a rafet njort. Loolu rek moom mooy ndigal li, góorgóorlu bu baax. Li ñuy war a def nag di ko defal mbooloo mi, kon loolu moom daan ko fàggu ay bernde yoo xam ne daañ ko jëmee ci mbooloo mi. Man kon nag loolu moom maa ciy jiitu, waaye nag kenn ku mën na rek, ku mën a togg rek na togg yóbbu ci mbooloo mi ñu jëriñoo ko.
Sëriñ Mountakha moom Sëriñ Bassirou Mbacké di xalif général des Mourides ci njàngum Alxuraan moom yi mu santaane. Kay taxaw lu ni mel nag di Sëriñ Xaban Mbacké moom Sëriñ Fallou, moom it yëkkati na ci ay kàddu leeral mbir mi ni mu fas yéene demeek nañu ko fas yéene amalee. Sëriñ Xaban Mbacké moom Sëriñ Fallou, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko dugal ci nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko. Wax ji mu wax di muy ndigal lu jëm ci wàllu njàngum Alxuraan mi, dañuy barkeelu ci gannaawam, waaye moom moo ci jiitu. Moom kër gu mu am rek daara ne ci biir foofa. Kon nag noonu la bëgg laa biir ci bëgg nu roy ko ci lim nekk. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mu wax nag ni fépp fu daara nekk ci moo xam Sénégal, moo xam génn Sénégal, ak kuy sëñub daara wala ku nga mën dara ci Alxuraan, wax na ñun ñëpp ñu maase wàcce ay kaamil. Ku xam mënoo ko tam te ak gis ku la ko mënal nga defal ko. Wax nañ tam bu ku ci ku ko mën tam nga ñëw ci jumaa ji ñu bokk fi teew. Ku mënta ñëw tam jàkka joo am wala barab boo nekk rek nga teewlu fa. Waaye nag Mbakke, suñu xol sedd na, suñu xel dal na, ndax njàng mi ngay jànglu ak cant da koo jiitu. Mboolem fu daara nekk ci dëkk bi ak fu dul bi ci dëkk bi, ñëpp ngi sant ci sa taxawaay ci jàppale leen ak won leen aw yoon. Kon nag boo nu santee ñu jàng, njàng moom day jàpp ne ci noonu lool. Murid yëpp ñu ngi lay sant ak lislaam bépp ak jullit yëpp. Ni mu ko waxee rek, ñun ñëpp rek kon nañ daal di laxasaayu te sellal liggéey bi. Daanañ naka jekk daana mi njàng daa bokkut njàng mu njëkk ma, ndax njàng mi moom moo ko taamul boppam te da cee tàbbal yu bare bari yoo xam ne buñ ko sellalee rek lim nu bëggal ñun ñëpp danañ ko am. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal fi njabootam, ya njabootu lislaam yëpp. Mi ngi laabir itam bokki lislaam yi, ku ci mën tam ci kaamil yooyu nga taxaw ci ni mu ko waxee. Bu ko defee loolu rek mooy digal li. Te biir mbooloo yi fu ci nekk nañ wut ay kuréel yoo xam ne dañ fay nekk, ku ñu mënta agsi ci biir ci jumaa ji tam fu ñu nekk rek, ndax moom wax na ne lay jëm ci xéewal yi moo koy saytu, moo saytu lépp sax, say ak baatin lépp moo koy saytu. Xam noo ngi sant bu baax. Li ci bëggoon nañoo tudd ay tur sax, waaye dafay xaw a xat ndax waxtu wi jot jot te du orma yi barab bi ak teewaay moo tax bi mu waxee rek ñun ñëpp dugg nañ ci biir. Waaw kay, ñoo ngi sant bu baax. Mu ni alxames ji gannaaw suba ji la doon njàng mi, nañ teewlu te sellal njàng mi te séentu ci suñu aajo yu faju, seen fasaal itam ak yàggam fi, ndax ak yàggam mooy suñu amaana, moom mooy tax liñ bëgg lépp ñu am ko.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 43 minute ca résidence Cheikhul Khadim jàpp mbaarum Daaru Xuddoos, ñu wéyandi ci xibaar yi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Doon nañu leen ko wax sànq, tey di 14 ci weeru juin, di bis bi ñu jagleel ak ci àdduna wërngal këpp mayam deret. Lu ni mel nag waral àndu bés gi nekk file ci Touba di association des donneurs bénévolat de sang, te ñu ko jiite di Mbaye Diop. Ñi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la Touba, foofee ca mbaarum Daaru Xuddoos, ngir amal bis bu ñuy maye deret. Loolu nag waral ki la di Mbaye Diop may président ba yëkkati ci ay kàddu leeral fa ñu toll ca liggéey ba. Mbaye Diop ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
ANDOBES mooy association nationale des donneurs bénévoles de sang, ñuy organiser journée mondiale des donneurs bénévoles de sang. Suñ dee organiser journée mondiale des donneurs bénévoles de sang nag, yaakaar naa bénévole de sang yi tey seen bés la, muy donneur de sang yi. Tax bu ñu dee sargal ñun, yaakaar naa ñun bés bi kenn waru cee gën a mën a feeñ que ñun ñi nga xam ñooy donneur de sang yi. Tey nag ñu ànd ko waa association bi yëpp. Association bi nag dafa composé ni association di composé: am na président, am na vice président, am na secrétaire général, am na trésorier, am na chargé organisation, am na chargé de la communication, Tey ñoom ñëpp ñu ngi toog teew toog fii. Am na vice présidente, am na chargé de la femme yoo xam ne ñu ngi nekk ci association ak chargé des jeunes. Tey bu ñu teewee fii nag, ànd ko ak waa banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni, tey jii nii ñoom ñoo ñu ànd ak ñoom gunge ñu pour ñu mën a réussir ci journée bu mag bi. Am nag ay partenaires tey yu ñu àndal, ku mel ni CICODEV, ñooñu la ñu àndal ci journée don de sang bi. Chaque jour ñu koy wax di ko waxaat, benn taxawaay lañ ci am, mooy ñun dañoo dëkk ci Touba, daal ni dëkk bi ñun duñu xaar lan la ñu Touba di defal, dañ naan ñun lan la ñu participer ci développement Touba. Développement Touba nag, ñun niñ ci mën a participer, ñun nga xam ne ay donneur bénévole de sang lañ, mooy dimbali ñu tëdd ci lalu hôpital yi. Te ñëpp xam nañ ni Touba ak li ko wër yëpp dañuy indi fii di transférer seeni malade, di ko indi fii ci hôpitaux yi nekk biir Touba. Cheikhul Khadim dañ fay transférer ay malade, hôpital Matlaboul Fawzeyni dañ fay transférer ay malade, hôpital Ndamaat dañ fay transférer ay malade. Te ñooñu ñëpp bu ñu soxlaa deret, yaakaaruñ kenn ku may donneur de sang yi, rawatina association Andobes. Te association bi nekk na kuréel goo xam ne si dafa wër kàpp ci Touba, maanaam ni ma ko mën a waxee, section bi mi ngi fépp ci biir Touba. Gox bu ne boo demee ci biir Touba ak quartier bu ne, da nga fa fekk benn membre association Andobes. Ñuy liggéey pour suqali mayam deret jëm kanam, ñuy liggéey pour kenn bañ a faatooti ci hôpital yi ngir manqué deret, ñuy liggéey ngir suñu soxna yi nga xam ne bu ñu demee hôpital di mucc, di xëpp deret du bëri ba loraange di jàmm, yenn saay tout tànk yi di wàññeeku, ñu liggéey loolu kenn bañ cee faatooti. Ñuy liggéey pour ñi nga xam ne dañuy def dialyse, buñ bëggee changer seen deret, nga xam ne si tey buñ amul deret, buñ leen mayul deret, duñ mën a changer seen deret. Loolu yëpp ñu siy taxaw di ci liggéey, ndax yaakaar naa ne maye deret metti na lool, wante ñu lay may deret moo gën a metti. Moo tax ñi ngi sensibiliser jeunes yi, ñi ngi sensibiliser population Touba. Képp ku dégg suñu kaddu, xamal ne lii sab liggéey la. Képp ku dégg suñu kaddu, war ngaa rus ñu ni indi nañ malade Touba, malade ba faatu na, lan moo ko rey? Deret moo ko rey. Loolu gàcce la ci ndawul Touba, loolu gàcce la ci ku dëkk Touba, ndax Touba dëkk bi ba ko Sëriñ Touba di rëdd, daf koo def dëkk bu rawukaay, daf koo def dëkk muccukaay, daf koo def dëkk boo xam ne si ku fi dugg rek yaakaar naa war ngaa texe. Wante nag buñ demee ba buñ indee malade ñu ni jërëtu faa yóbbu ndax foofu duñu mayee deret, jërutul yóbbu ndax foofu amul sang. Te yaakaar naa ni loolu association bi xeex na ba loolu jóge fi, ndax buñ demee ba képp ku soxla ci département bi, képp ku soxla deret ci région bi, képp ku soxla deret ci yeneen dëkk yi wër Touba, da ngay ñëw Touba yaakaare ko fi. Loolu association bi bay na ci waaram, liggéey na ci kéemtalaay kàttanam. En matière de sensibilisation, ñun suñu objectif atteindre nañ ko bu yàgg. Biñ organiser rek benn nit dégg suñu kàddu ñëw mayee deret, ñun boobu lañ atteindre suñu objectif. Te yaakaar naa association bi nii ma la koy waxee nii, gis nga jigéen ñiy taxaw nii, ñoom ñëpp maye nañ ba pare, ñun ñuy taxaw nii, ñun ñëpp maye nañ ba pare. Kon képp koo xam ne ñëwaan nga rek bokk ak ñun liggéey bi, ñun dañuy sant Yàlla. Ñun de wax rek lañ man, ñun de sensibiliser la man, mais dégg gi ak topp gi mi ngi dépendre ci nit ki, mi ngi dépendre nit ki ak ni mu koy dégg. Kon ñu ngi leen di woowaat, ndax liñ leen di wax waxaluñ ko suñ bopp, liñ leen di bëggal ngeen def ko defaluñ ko suñ bopp. Nit ñi tëdd ci lalu hôpital ñoom lañ koy defal. Mën naa nekk man de, mën naa nekk yow, mën naa nekk koo xam, mën naa nekk ku la jege lool. Te ñooñu ñëpp ñun rek lañ yaakaar ñun ñu wér, ndax dañ ni nit bu wéree na bàyyi xel ka wérul, te kooku tamit Yàlla moo ko teg nattu boobu, te Yàlla miy tegee nattu teg nañu ñun ñu wér. Comme teg nañu ñu wér nag, nañ bàyyi xel ñu tëdd ca lalu hôpital, dimbali leen, faj leen, ñu génn mën a delluwaat seen i yite.
Mbaye Diop moo jiite Andobes fii ci dëkk bu sell bi la di Touba. Ka fa newoon keneen di Mame Fatou Diop, moom moo jiite banque de sang ba nekk foofee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Moom itam yëkkati na ci ay kàddu yoo xam ne li ñu ci gis sax daanaka la ñu bëggoon am nañu ko. Yëkkati na ci ay kàddu tamit soññ askan wi, waaye tamit sant gërëm képp ku jàpp nga ci bis bi. Mame Fatou Diop ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Banque de sang Matlaboul Fawzeyni ñu ngi ko ubbi en 2005 par Abdoulaye Wade président, yal na Yàlla bàyyil ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Boobu ba léegi chaque année journée mondiale don de sang dañ koy fêté. Ren nag mu tombé waat ñu koy fêté ak ANDOBES, mooy association nationale donneurs yi bu section Touba, nga xam ne commencement bi ba tey dañ ciy jàpp. Ci suba ba léegi ñu ngi fi, nit ñaa ngi maye, léegi ñu yegg 200 poches, te moom lay moo doon suñu objectif. Waaw, comme banque de sang yëpp rek, butum deret xaw na jafe, waaye Yàlla def na ni ñun ñaanu ku tedd ka sëñ Saliou sama sang ba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo nekk ak ñun, ndax dañ ko seeti woon de mu ne man de Mbàkke su ma ko mënoon maa ciy jiitu, mënuma nag joxe ndigal ndax yàq bi day ëpp def bi, waaye fu ngeen dem rek sama ñaana nga gi yéen. Moo tax banque de sang Fawzeyni juddu ñu am rek 2005, ñun ñooy deuxième banque de sang du Sénégal. Loolu ñaanu wàllu yi moo ko waral. Ñu ngi débrouiller nag, ñu ngi faj malade yi, Te du ñun rek la ñuy jox, ñun dañuy jox waa jéemu, dañ fay jël si Ndaamaatu, Mbàkke, Cheikhul Khadim, Diourbel. Donc ñi ngi góorgóorlu daal ci liggéey bi. Waaw, nit ñi daal lañ ciy jàpp, daayira yaa ngi ciy jàpp, association yaa ngi ciy jàpp, waa wilaya dañ ciy jàpp, waa élèves yi surtout dañ ciy jàpp, waa Touba ca kanam dañ ciy jàpp, ñëpp a ngi maye daal. Association ñi ngi ñuy woo ñuy def ay collecte yu xam ne bu bokkul ak bés bi. Am na tamit ñuy ñëw yenn saay bu xawee yenn groupe yu raay yi di mayel seen mbokk yi biir hôpital. Foofu par jour dinañ fa am 40 ba 45 ñuy maye si par jour. Atteindre nañ ko parce que OMS dafa ni boo jëlee 1000 nit, 10 yi dañoo war di maye deret pour mu nekk. Donc boo jëlee 800 000 population Touba, 8000 dons lañ war a am. Daaw am nañu 9000 et quelques dons, te ren dinañ yegg 10 000 dons incha allah, parce que at bi diggagul te léegi ñu yegg 4000 dons. Askan bi xanaa sant leen rek, sant rek, sant rek, sant ñëpp, di ñaanal xalif général des mourides mu yàgg fi teew, di ñaanal sama sang bi sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou Mbacke, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko mu sut waajuram ba fan. Di remercier directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndax moom tamit bu dul woon ak moom dara du sotti, waaye du mel boo nee journée mondiale rek lépp lu mu si war daf koy def. Moom ak staffam dañuy ñëw, ñoom ñëpp a ngi fi jàpp ci bés bi, xam ne ndamu Fawzeyni du ndamu banque de sang bi rek, ndamu Fawzeyni la, ndamu Touba la. Te bu ñu sañoon Touba kenn du fi faatu ndax manqué deret, te Yàllaa ngi ciy jàppale, ñi ngi débrouiller centre de santé yeeg ñëpp ñi ngi jël si deret. Léegi ñi ngi defar sax PFC ak concentré plaquettaire, te loolu bokk ci woon.
Maam Fatou Diop moo jiite banque de sang bi nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñeneen tam ñu fa teewoon mu bokk ca ñay maye deret, ñoom it yëkkati na ci ay kàddu ñëw ci njëriñ lu maye deret am na ko ak lim leen mën a jëriñ ak lim mën a jëriñ ki ko jox ki ko soxla. Kenn ca ñoom di Maguette Sarr Dieng, ay kàddoom ñaana doo teewlu ko.
Ñàkk xam la koo dégg ñu naan maye deret indi jafe-jafe, dafa fekk xamu ko. Nit ki nag lu mu xamul nag mënu cee wax. Moo tax ñun des fois dañ leen di comprendre. Am na ñoo xam ne naan du ma mës a maye deret si àddina, mais su leen jëlee benn yoon ñu xam ne si maye deret, ñoom ñooy continuer waat di ñëwaat hôpital tous les 3 mois bu dee góor di ko def, bu dee jigéen tous les 4 mois bu di ko def, te du la woo sax. Nit ki lu mu xamul day jafe ci moom. Maye deret dafa baax si gi nga koy maye lool, na sauver bakkan dafa baax. Yow mi koy maye itam dafa am njëriñ si yow lool, dina la xoolal sa xeetu jàngoro. En plus que looy gën a may deret sa yaram day gën a oyof, sa wërgu yaram di gën a yokk.
Ñu wax ci leneen muy wàccaayu tabaski gi ñu ne jamono ji lu ni mel nag waraloon am ndaje ñu amaloon ko foofee ca préfecture bu Mbàkke di ab CDD ci njiital Xaadim An mi préfet bu Mbàkke. Loolee nag bëri lool kilifa yu fa teewoon, bokk na ci ñoom di Mamor Diarra Ka mi jiite éleveurs yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba. Mamor Diarra Sow mu jiite éleveurs yi nekk ci dëkk bi sell bi la Touba yëkkati na ci ay kàddu moom itam ñëwaat ci soxla yu am nañ ko ci tabaski gi ak jàppandi yu mi ngi koy laaj kilifa yi ngir ñu gën leen a taxaw rek ngir seenub liggéey gën a mucc ci tabaski gi. Mamor Diarra Sow ay kàddoom ñaana doo teewlu ko.
Serigne Mamor Diarra Sow di président galle aynaɓe bo maison de éleveur bu Touba Mosquée. Maison de éleveur Touba Mosquée nag bokkut ak maison de éleveur yi ci Sénégal. Moom officiel la, moom sëñ Touba rek moo koy joxe, moom yombut. Suñ la investir te sëñ Touba folu la it du sotti. Kon bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi bi mu àggale ay naala. Ñu wala waxtaan ci suñu kew bi nun éleveurs yi. Xam ngeen nun éleveurs yi comme ni ma koy waxe, tabaski bi Yàlla nommee éleveurs yi bokk ci, bi mu nattoo yonti Yàlla Ibrahima na rey doomam, sunu boroom amoon na lu dul xar, dafa jox yonti Yàlla Ibrahima ab xar mu indi, yonti Yàlla Ibrahima jote ko doomam. Kon nun sunu boroom moo ñu boole ci tabaski, ci tabaski. Fi ñu toll ci tabaski nag ci laa bëgg a ñëw. Xam ngeen nun boo Touba mooy favori ci tabaski. Li fi tabaski du fa tabaski fenn. Dañuy wax ne première capitale, waaye bu fekkee wàllu tabaski moom Touba mooy première capitale, amu ci moroom. Léegi nag li fiñ ci toll, xar yaa ngi ñëw. Yaakaar nañ ne lépp lu ñu amoon daaw ren dinañ am lu ko ëpp. Li tax yaakaar nañu li ko ëpp mooy nun nit ñi yaakaar nañ fi sécurité ndax sëñ Touba. Xam nga ku ànd ak sëñ Touba da ngay am sécurité. Moo tax nit ñëpp ñu ngi riir di ñëw. Am na ñoo xam ne daawuñu ñëw, ren ñu ngi ñëw. Kon wàllu kar moom xar yi dinañ ëpp loolu ren. Xar yi dinañ ëpp loolu. Dégg naa li préfet wax, man maa ngi siiwar, préfet mu ngi siiwar. Waaye nun li ñu soxla nii, li ñu war a am ci xar dana ko ëpp. Ndax li tax ma jàpp ne dana ko ëpp li ma la wax, ndax ñun am nañu ay partenaires yoo xam ne at mu jot dañuy ñëw fii di jaay si kar ci dëkk bu sell bi, te ñooñu moom at mu jot dañ doon ñëw. Ren nag am na lu ci rax.
Am na ñoo xam ne mosuñoo ñëw Touba, ren ñu ngi ñëw, woo nañ ma téléphone, boole naa leen ak chef de daral yi, ñu ngi ñëw. Léegi kaaraange kay, kaaraange jur gi laa bëgg a wax, dañoo bëgg a daral Touba yi ñu dimbaliñ ci kaaraange.
Comme lan?
Kaaraange mooy autorité yi ñëw di bañ a wàcc, bañ a monter heure bàyyi heure, nga xam ne dañuy ndax daaw li nga xam ne seetlu nañ ko ci 2 at yii, dañuy bay ba gaa yi wàcc, ba montage bi wàcc, def kat ñeef si yi dugg daral yi. Ñu bugg nag wàcc bañ a am. Bu ñu monté 3 fan yi moom mbul kenn wàcc 24 heures sur 24. Li ma ciy dolli mooy loolu sama mbokki éleveurs yi lañ koy wax, nañu dem ci daral yi. Daral yi yaatu nañu, am na ndox, am na courant. Sëñ bi li nga xam ne mooy autoroute bi moom nañ ñu ko baal, moom bugguma ci benn nafa benn kar nekk. Nañu dem yoonu beelal, yoonu beelal Daaru Xaddim, am na daral bu mag buñ fa def ci ndigalu sëñ bi, daral bu mag la. Xar yi doon nekk yoonu wetu garaay daaru yëpp nañ dem yoonu route beelal Daaru Xaddim ci daral boobu.
Ka jiite woon ndaje moomee nag di Khadim Anne di préfet Mbacké yëkkati na ca moom it ay kàddu leeral matukaay yi ñu fas yéene jël ci wàccaayu tabaski gi. Ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Ñi nga xam bëggoon nañ am xar, macha Allah, donc Yàlla dogal na ñu am ko. Biñ ci noppee nag, deuxième point bi moo nekkoon ci maanaam waxtaan lan yan mesure la ñuy jël pour maanaam tabaski ren bi. Ko képp koo xam Yàlla bëgg na dogal na nga bëgg am xar nga am ko. Loolu nag maanaam ay dispositions yoo xam presque chaque année daanaka moom la ñuy jël. Ci li ci topp bokk na ci loo xamante maanaam dañuy yombal ni ñu fexe ba xar mën a dugg ci réew mi. Daanaka fii sax du une zone frontalière, nekkul zone frontalière, mais itam même bu fekkee xar dugg na fi, ñu mën a dimbali nit ñi, yombalal leen nu ñuy fexe ba buñ bëggee jëlee xar fi yóbbu ko feneen mu yomb. Maanaam loolu la ñuy tuddee assouplissement donc des contrôles. Loolu force de défense et de sécurité yi lay interpellé. Donc loolu dinañ ko def bu soobee Yàlla, dinañ yombal waa oyofal contrôle yi ci oto boo xamante ni mu ngi yóbbu ay jur, ñu mën a autoriser ñetti nit nekk ca, maanaam ñoo xamante ñoom ñoo koy convoyé. Yeneen kii mooy am na ci loo xamante ni xañ na peut-être collectivité territoriale yi muy maire yi ñooñu la interpellé, ak ñun aussi bokk nañ ci, muy aménagement point de vente yi, maanaam fépp foo xamante ni war nañ fa jaay xar ñu fexe defar ko.
Ñaata point de vente la?
Ci marché ci kii bi nag ci département bi, fi ñu fi wax ay point de vente yoo xam ne normalisé la, daanaka ñett la, ñett. Mbacké am na benn, am na Touba aussi, Touba mosquée am na, ak Ndindi am na. Mais am na yeneen yoo xam ne aussi du ay point de vente yoo xam ne dañ ko autorisé, xañ na am na. Am na li ci ëpp li ñu xool mooy ci yeneen dëkk yi ay daral la, non en fait ay marché hebdomadaire. Marché hebdomadaire mooy maanaam foo xam ne dañ fay daje par benn yoon ci semaine. Donc foofu yëpp dañ fay jaay, mais yooyu boo maanaam du bokkut ak point de vente yi nga xam ne dañ ni chaque jour dañ fay jaayee. Yooyu nag principalement commune Mbacké la nekk ak Touba mosquée, donc foofu la point de vente yooyu nekk.
Ñaata xar mooy ñëw?
Ren ci li ñu fixé comme objectif mooy 25 000, maanaam 5000 ci ay xar. Yaakaar nañ en tout cas buñ ko amee dina doy bu soobee Yàlla. Léegi ci des nag mooy maanaam lu jël ci wàllu leeral foofu, éclairage bi, fexe ba ndox am fa, fexe ba li nga xamante ni moom mooy donc clôture beeg ak sécurité it aussi am fa, muy guddi comme muy bëccëg. Donc loolu bokk na ci yi nga xamante ni waxtaan nañ ci te incha Allah en tout cas ñi nga xam ñoom ñoo fa teewoon jël nañ engagement yi pour que loolu mën a nekk. Liñ ci yokk rek mooy peut-être daaw gisoon nañ ni commune Touba Mosquée, et loolu incha Allah wax naa sous-préfet mu wax ci ak le maire, foofu dafa amoon benn yeex boo xam amoon na ci ba presque aménagé wuñ woon point de vente bi, parce que bu am na nu muy demee bu yeexee trop nit ñi dañuy commencé ñëw. Buñ commencé ñëw nag donc dootoo mën a presque contrôler di def yenn yi nga bëgg a def. Fii itam xawoon na yeex bu dee Mbàkke, mais bu soobee Yàlla dinañ ci waxtaan ak maire yi pour que loolu ñu teel ko def pour mën a permettre nit ñi ñu jaay seen xar ci jàmm ak salaam.
Kooku ngeen doon teewlu kon di préfet Mbacké di Khadim Anne. Kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati jëmale ko ci CDD bi ñu doon amal foofee ca préfecture bu Mbacké ngir waajale ko tabaski gi. Mbokk yéen a ngi woy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy ñëwaat wax ci ndaje mu yaamu ñi ko doon amal di fédération des électriciens du Sénégal. Ñi ngi ko doon amale nag ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñoom nag nee nañu la sabab seen ndaje ma rek mooy gën a ñaax seen naataangoo yi rek ngir ñu ko wëy di continuer yi bañ ngir dem foofee ca Kosiel, ndax li ñu xam rek mooy kër gi la di Kosiel la sooxeel seen liggéey la bëgg. Ko doon wax ca seen kàddu di Mor Seck, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Li waral ndaje mi nag mooy comme li ko daan waral rek, suñu diggante ak électriciens yi, mais en même temps suñu diggante ak COSIEL.
Mais par commence dañuy sant électriciens yi nga xam ne déplacé wu nañ ci région yëpp ñëw fii assisté ñu. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Association yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di remercier ci déplacement bi. Di sant it assistance bi parce que wax dëgg Yàlla am na solo. Boobu ba léegi ñu ngi toog di ñu xaar, ñoo ngi leen di sant. Ndaje mi li ko waral mooy ñun suñ objectif dañu ne dañuy regrouper tous les électriciens bâtiment et industriels. Loolu mooy suñ objectif. Loolu moo tax ñun xam ngeen ne dañu am philosophie bu màggalu Touba jubee ñu toog waxtaan xool yenn direction la ñuy jaar fii ci suñu dëkk. Tey nag li nga xam ne moom la électricien yépp maase di ko jooy, moom lañ bëgg a gën a feddali suñ kóllëre muy suñ diggante ak COSIEL. Depuis bi mu duggee ba léegi électricien yépp dañ leen a wax ñu téye seen bopp bu kenn dem def foofu demande. Depuis un mois ñoom ñu ngi ñëw, defe naa li jàll ci ay demande motul 5. Loolu moo tax ñu dajale électriciens yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi ak yi nekk ci yeneen régions yi pour ñëw teew, remercier leen ba pare xamal leen ne leen mot d'ordre bi ñu xam ne moom lañ lancé woon ñu ngi koy continuer di ko def. Remercier leen, sant leen, gën leen a encourager ci taxawaay bi. Loolu sus moo waral ndaje mi. Passé wul ñun électriciens yi lañ jàppoon démb ba tey. Bâtiment bu ñu ko installé dañ koy wan ginnaaw dem. Ci biir installation bi nag lépp lu norme bi laaj nañ ko respecté, nañ ko def. Mais ñaar yi amuñu temps. Benn di assister chantier bi pour nga koy contrôler, amuñu temps. Deuxièmement mooy du ñu jël suñu pièce carte d'identité di ko yóbbu fenn di fa def demande. Loolu moom wax nañ ko waxati ko te duñ ko mas a def. Loolu lañ bëgg a feddali rek, leeral ko, xam ne tardement yi am ci demande yi ak nit ñi ñàkk courant du ci ñun, ci ñum doon xam nañ. Bi ci jiitu mooy ñu xam ne li ñuy woote rek ñi ko jiite du pour ñoom, ñi ko jiite du pour ñoom, parce que ay mag lañ yoo xam ni mën nga ne seen wàllu wéy na, suñuy xeex xale yi topp seen ginnaaw moo tax. Appel bi ñuy lancé mooy képp koo xam ne dem nga def demande, ñaar moo mën a nekk, xamoo, parce que jël sa pièce carte d'identité joxe ko te dossier bi ñu ko booleel wala rapport bi ñu ci def ba léegi xamoo lañ ci bind, loolu tout le temps dañuy wax ne danger la. Kon ku ko def rek xamoo lu tax nga def. Ki koy def nag ñu ngi koy yee keneen ki nga xam ne moo koy def tamit gañe ci xaalis, parce que gis nañ ay éléments yoo xam ne nee nañ dañuy encaisser ñu fay leen benn 50 000 pour ñu dem defal client bi demande. Ñu ngi leen di xamal ne loolu nag risque bu nekk mën nañ leen cee fekk, parce que ki leen di contrôle moom jëlul garantie. Attestation bi mu leen di jox bu leen ko vérifier bu baax dinañ ko leeral, amul benn référence bu ci génn ci ñoom. Kon yow électricien bi yow la ci say filiation nekk. Kon li am solo mooy nga xam li ngay def nga def ko bu baax. Fii may waxee yow nii rek su fekkoon xeex bi jeex na du tey dana ko gàllankoor instant bii may waxee yow, parce que Senelec bu la waxee yéen demande la jël classé ko xamul nu mu toll. Liñ mujj a dégg ci ñoom nee nañ am nañ perte boo xam ni biñ duggee Touba ba léegi mosuñ ko am. Kon fii may waxee yow nii rek su fi yëf yi ñamoon sam du tee day gàllankooru, waxuma la nag mu avancé waat quelques jours ci kanam. Projet bi dafa fiableul, mënuñ ko bëgg parce que arnaque moo ci jiitu ak tardement, mais du lu leer moo tax mënuñ ci d'accord.
Kooku di Mor Seck moo doon wax ci kàdduk Fédération des électriciens du Sénégal. Noonu ñu leen ko waxe woon nag, ñu doon daje fii ci dëkk bu sell bi de Touba. Ñooñee ñu joxañ nag di waa COSIEL, seen responsable bi leen teewal fii ci Touba, jéem nañoo jokkoo ak moom waaye téléphone am day sonné rek. Di xam ne que rajo UCAB tijjil na koy buntam, lu ci amee rek lépp lu mu ci leeral rek mën nañu ko taatan. Mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, niñ koy faral di defee àllarba bu jot. Kër docteur Gaye tey ji la nag ñu fas yéene ci ànd teeg docteur Gaye ci beneen poñ, ñu àndandoo teewlu ko.
Kër docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaante di ñëw seen rubrique santé si rajo UCAB FM, ngeen ànd ak docteur Guèye, clinique Magui Mag. Ñuy ñëw si ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, muy diggante cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Tey nag ñuy ñëwaat si deuxième pàcc bi di wax yi nga xam ne ay facteurs de risque la, maanaam duñ ne mooy waral cancer du sein wala du col, mais bokk na ci yi nga xam ne ku ko am njort nañ ne cancer daf lay xaw a yeb ginnaaw bi nga xam ne ñu terminé ak traitement bi. Facteur de risque yi nag yi nga xam ne moo ci ëpp, dañuy gis ne ñi nga xam ne dañuy yéex a sëy, maanaam dañuy yéex a sëy, ñooñu nga xam ne dañuy toog ba 35 ans wala 30 ans, jigéen ñi nga xam ne ñooñu dañuy gis ne boo si jëlee 10 daanaka 8 yépp dañuy amee cancer du sein. Ñi nga xam ne aussi seenu njur dafa espacé wu, maanaam ñi nga xam ne dañuy am benn doom toog lu mat 10 at doog di amaat benn, nga xam ne ñoom seen giiru dund ñetti doom lañ si am wala yooyu, ñooñu tamit dañoo seetlu ne xeetu cancer yooyu daf leen di yeb, muy cancer du col ak cancer du sein.
Ñi nga xam ne aussi, comme niñ ko waxee, dañoo am taar nekk ci benn famille boo xam ne yaay ji dafa amee woon cancer wala genre, ñooñu tamit dañuy gis ne ñu ci bari des fois mën nañoo def cancer du sein wala du col. Du feebar boo xam ne day doon nante, maanaam loolu dafa mat a leeral, maanaam du question ne sa yaay da koy am wala sa papa rek da nga ko war a am, da nga koy am, comme li ko ni ko yenn feebar yi nga xam ne feebaru judduwaale la, muy lu mel ne ay drépanocytose ak yooyu. Waaye nag boo xoolee tamit ni mu amee li nga xam ne moom ñi nga xam ne tamit duñ nàmpal, maanaam ñi nga xam ne dañuy am doom wut biberon, utiliser meew mi, nga xam ne seen ween yi daanaka, nga xam ne seen doom ween yi yëpp dafay du nàmp, dañuy utiliser li nga xam ne mooy xeetu biberon genre yooyu. Ñooñu tamit cancer bi daf leen di xaw a daf leen di gaaw a dal, rawatina mooy cancer du sein. Traitement yi nag, comme niñ ko waxee rek, moo tax traitement yi dafa xaw a cher, dafa xaw a jafe. Loolu moom moo tax daanaka ñuy ëpp di soññee si li nga xam ne mooy dépistage bi. Traitement yi nag ay pàcc la, liñ naan chimiothérapie, radiothérapie ak chirurgie. Waaw, ndax dina toll foo xam ne dañ lay defal chimiothérapie wala ñu def li nga xam ne mooy radiothérapie, wala loolu nag ay dayoo la rek ci cancer bi, loolu nag indication médicale la. Waaye li nga xam ne moom moo ci ëpp solo muy dépistage, di gën a ñaaxaat askan wi ñuy def dépistage du cancer du col ak cancer du sein. Cancer du col yomb naa dépisté wu, boo demee ci sage-femme yi chaque 6 mois ñu xoolal la sa col ba xam amul dara loo xam ne bokku fa te nekk fa, ñu teel ko traité. Bu fekkee ne cancer du sein am na ñaari xeetu dépistage. Bi ci njëkk mooy autopalpation, mooy yow ci sa jëmmi bopp nga làmb sa ween, làmb ruq-ruqaan, làmb cadran yi comme ni nga ko waxee woon. Su fekkee ne am nga possibilité di def mammographie couplé ak échographie, chaque année nga koy def. Beneen bi mooy vaccination yi. Boo xoolee cancer du col léegi xale yi nga xam ne 10 ans lañ commencé am, ñi ngi leen di commencé vacciner. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy, du ma ne phase test la, waaye ñu ngi koy commencé siiwal. Waaw, muy cancer du col de l'utérus nga xam ne bu ñu la vacciné njort nañ ne da nga wàññi risque yi. Waaye li ci ëpp solo daal mooy risque yi nga xam ne facteur de risque la, nit ñi bàyyi ko xel bu baax, muy fexe teel a sëy, tey boo amee tout tànk tamit nga koy nàmpal bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di jox ñi daje seen beneen rubrique, jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Sant ko gërëm ko moom docteur Gaye ci poñ boobu mu ñu indil, di ko jox dig daje incha allah rabbi ci àllarba bi la di ñëw. Waaye poñ boobu fas nañu ko tollanti ci suñ xibaaru guddi gi. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Nees kiis ñu def ak fàttali li ci gënoon a fees.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, ñaari ambassadeurs yi di ambassadeur bu Maroc ak ambassadeur bu République di Tchèque ñi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la Touba ngir seet ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, waaye tamit xool yenn ci ay liggéey yu ne fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Teewlu ngeen seen kàddu, ki la di Pape Saer Mbaye ko tekki. Ba tey wax nañ ci bisub wàcce kaamil ak jàngum alxuraan bu ki ko digle di xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Loolu yi waral sax moom kilifa gi yëkkati ci ay kàddu, waaye teewlu ngeen ki la di Serigne Xaban Mbacké moom Serigne Fallou mi ñu dénk fànn wi ci biir jotaay xibaar yi. Tey nag di 14 ci weeru juin, di bis bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp ci mayam deret. Loolu nag waral àndu bés gi nekk file ci Touba doon ko amal nag ci bis bu ñuy maye deret, ñu ngi koy amale foofee ca mbaarum Daaru Xuddoos. Teewlu ngeen kilifa yi kàddu yu yëkkati nañu ko fii. Ba tey ci biir xibaar yi wax nañ ci am ndaje mu ñu doon amal di ab CDD bu ñu doon amal foofee ca préfecture bu Mbacké ngir waajale ko li lee di tabaski gi. Lu ni mel nag waral ki la di préfet bu Mbacké di Xaadim An yëkkati ci ay kàddu leeral fa ñu toll ca wàccaay, waaye tamit ki la di Mor Diarra Sow mi jiite éleveurs yi nekk file ci dëkk bu sell bi de Touba yëkkati na ci ay kaddu, teewlu ngeen ko. Ñi leen di Fédération des électriciens du Sénégal doon amal ab bis bu dañoo doon ñaax seen moroom naataango yi ngir rek ñu wan gannaaw kër googu di Kosiel, waaye tamit yëkkati ay kaddu leeral ci nërmel googu li la di Kosiel fas neen ko nërmel seenub liggéey. Mor Seck teewlu ngeen ko ci biir jotaayu xibaar yi. Mbokk yi, li teg nañ ci kër docteur Gaye doon li tëj xibaar yi ci noonu ngeen ko teewoo. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen doon jottali xibaar yi. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru guddi gi ngeen fas yéene ci ànd ak Pape Saer Mbaye. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñuy àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.